Fatoumata Ndiaye boobu ak Fouta Tampi.
Ndiaye Fouta Tampi.
Alors bi nga ko gisee yow, lan nga ci jàpp? Ndax jàpp nga ni lu ñu war a mën a dindi la, wala yan mesure la ñu war a mën a jël, ci yan matuwaay lañ ci war a mën a jël, ak lan nga ciy ñaawlu?
Papa Ngagne, xam nga li suma yaay doon wax naan ku jur yërëm ku jënd sakkanal. Tey ku taxaw naan ñee jàpp ay population yu taxaw di manifester parce que dañu takk ay sagar yu xonk ne d'accord ñu avec le président. Ñu leen di ndulli ndulli yu metti, nga taxaw ne du ñu ay nervi, ay sécurité la ñuy def, sa doom da cee bokkul. Dañoo dóorul sa doom. Ngeen gis jigéen ñi ñu dóor ba futti leen à Fouta. Heureusement, la fille avait porté deux t-shirts. Fatoumata Ndiaye, nervi yi rëbb ko ba mu dawee Fouta, dugg Touba, ñëw Dakar. Ngeen gis des gens brutalisés. Image yi nekk nii. Ay waay waay waay, naka ngay gisee jant ne lii weer la, dañ la koy nangul, amul benn problème. Man nee naa ñii wax dëgg Yàlla dañu nekk ci seen rôle, mais à chaque fois sama wax fenn laa koy accès. Ah, bis penc am na de, te gis nga bàmmeel Macky Sall du fa gunge kenn de, ku ne yaa fay demal sa bopp. Ku taxaw gis nen bii ne lii du nen. Non, sérieusement, là ça devient
D'accord.
Auchan, Auchan,
dangereux.
Merci.
Auchan amatul nervi.
Man je comprends.
Auchan amul nervi.
Par exemple, Pape Ngagne, je comprends.
Auchan ay ambassadeur
Maître.
Je comprends,
ñoo demoon Auchan.
Heureusement qu'on n'est pas des partisans de la
Auchan,
je
violence.
Auchan
comprends.
Parce que def nañ fi 11 ans musuñu fi gis violence.
Total, kër El Hadji Diouf, kër Birima Ndiaye, ay diplomate, ay diplomate ñoo fa
Papa Ngagne,
Def nañ fi 11 ans
demoon.
Kilifa.
de
Papa Ngagne,
Nervi yi
Mais
magistrature, gisuñu fi violence.
ne ñëwuñu woon foofu.
Papa Ngagne,
Kilifa, waaw.
Ma ne
Waaw,
Papa Ngagne,
Waaw.
non, xam nga waxtaan bi comme nee nga yaa ngi daaneel, day baax.
ma ne Auchan de benn nervi demu fa.
Papa Ngagne,
Day
Waaw, kilifa.
Ay diplomate,
baax ñu daal di wax.
gis nga.
ay ingénieur ñoo demoon Auchan.
Mais ku gis nen rek mën nga ne nen a ngi.
Sama kër ay ingénieur ñoo ñëwoon sama kër ak ay diplomate.
Ndax violence moom, heureusement que sénégalais yi am nañu discernement pour mën a xam fi muy jóge.
Ay nervi ñëwuñ sama kër de. Wala maa taal sama kër, taal kër Birima Ndiaye, ay nervi demuñu fa de.
Heureusement, heureusement
Nervi yi
Non, c'est-à-dire sérieusement,
pour nous.
ñu ngi woon ca Macky Sall.
gis nga.
Waaye ñi ñoo ñeme Yàlla.
Heureusement pour nous.
Non, man Papa Ngagne,
Billaay ñii
Waay.
Heureusement.
seen
grand
Léegi maître,
bàmmeel seen bàmmeel.
Ma ne heureusement parce que
maître.
biñ ma nee débat day am pour ñu def taxaw seetlu, ñu ne ma diw ak diw ak diw ñoo fay nekk.
xam nga sénégalais yi am nañu am na am nañu seetlu ndax mën nañu def la différence.
J'attendais sérieusement à une honnêteté intellectuelle. Mais des gens qui toog fii di insulter l'intelligence des Sénégalais. Non mais sérieusement, fan la réew mi jëm?
Waaw, mais kilifa, loolu sa avis bopp la, sa avis bopp la,
Ana éthique, ana morale, ana déontologie, ana Macky Sall laa àndal, damay taxaw naan li dëgg la te du dëgg.
sa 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 avis bopp la.
Ana ay waay bu Macky Sall, ay waay bu Macky Sall gënal
Parce que bu fekkoon ne ku ne wax na la mu
Waaye suñu kër yi lakk nag
kenn boppam.
xalaat,
du nervi la ko lakk.
Bu leen Macky Sall gënal seen bopp.
ma ne ku ne ku ne bu
Nervi Sonko yi moo taal kër El
Seen
waxoon,
Hadji Diouf.
doom yi, seen doom yi, doomu Macky Sall gënul leen.
Auchan, Auchan nervi yi
Da ngeen am ay doom comme Macky Sall.
ma ne ku ne bu mënoon
Macky Sall moo taal Auchan.
Baax na,
wax li mu xalaat,
Nervi Macky Sall yi, nervi Macky Sall ñoo taal Auchan.
nanguloo leen seeni doom yi dañ fiy nekk ëllëg dara.
Macky Sall moo taal Auchan.
ma ne ku ne bu mënoon.
Émission bi jeexul.